Ma tëdd ba si yàgg, ma jug dem si néeg bi, mu fekk ma foofu. Après comme maa ngi ko doon sentir, ma bàyyi ko, ñu ñaar ñu nekk si lu ñu neex. Mais xale bi nuurul ma lu neex, may besti.
Waaw.
Nuurul ma loo xam ne mosuma ko xam sama àdduna, kenn am na si ko.
Te musu ko woon def.
Wóor na yaa, sama jëkkër nanguwu ko. Bu ma sëyee ak moom ba tey am nañ 7 ans, mais nanguwu ko. Ba léegi maa ngi moom ñu ngi sëy, mais nanguwu ko.
7 ans de mariage, musulaa nuuru buuj.
Musul nuuru, def naa def ko seex.
Musul lekk xaal, c'est eh?
Billaay, damay ut ay produits yi pour mu gis ko. Comme
Xam naa yow yaa ngi ko doon maccal, xarit.
Non de, man maccalatuma ko parce que dama ko wax ni soo ma maccalu duma la maccal.
Baax na. Ngeen di laa kon yéen a ngi laalante.
Non, non, moom nag problème boobu noonu lañ am man ak moom, parce que man daf may nuuru rek, ma sentir ko. Après su paree rek damay bàyyi, man ma dem. Moom nee na lu tax dum ko nangoo bàyyi mu laal. Te man loolu moo ma intéressé si moom. Sama jëkkër moom mën na laal moom, fu mën laal.
Sa jëkkër kay munul, xarit. Sa jëkkër bu mënoon di nga dem di xooli xaritam lu mu mëne.
Problème mu nuuru lañ am daal man ak moom.
Yow daal nuuru bee tax nga dem xooli xaritam.
Ah, maa des nuuru dafa neex nag.
Xanaa xaritam gémmañ gu yaatu la yor.
Xarit bi dafa xoolal yaram bi dafa set.
Gémmañu kilo xëtër la yor moom.
Waaw, bu ma tëddee si
Parce que borom gémmañu rëy yi ñoo dàq nuuru booj.
Damay sentir lu neex, billaay. Mais moom daal, en fait, ma nekk ak sama jëkkër, mais manul daal. Mu comme ça digg lal bi daal manu ci dara. Su ma ko waxee defal ma nooru, day bañ.
Waaw.
Suñuy flirté mooy loolu, manul. Léegi nag dafa demoon voyage, bàyyi ma ak benn xaritam. Xaritam bi occupé ma nag, am sama yërmande. Affaire yooyu après. Dem daal di ko sentir.
Ma tayal a jóg, pare naa. Waaw.
Ma dem bay sentir xaritam bi. Après benn jour guddi jot, xaritam bi ñëw fii nii, mu xaw a feebar, mu indil ma reer. Après mu indil ma reer, toog nii tiim ma, ma tëdd ba si yàgg, ma jug dem si néeg bi, mu fekk ma foofu. Après comme maa ngi ko doon sentir, ma bàyyi ko, ñu ñaar ñu nekk si lu ñu neex. Mais xale bi nuurul ma lu neex, may besti.
Waaw.
Nuurul ma loo xam ne mosuma ko xam sama àdduna, kenn am na si ko.
Te musu ko woon def.
Wóor na yaa, sama jëkkër nanguwu ko. Bu ma sëyee ak moom ba tey am nañ 7 ans, mais nanguwu ko. Ba léegi maa ngi moom ñu ngi sëy, mais nanguwu ko.
7 ans de mariage, musulaa nuuru buuj.
Musul nuuru, def naa def ko seex.
Musul lekk xaal, c'est eh?
Billaay, damay ut ay produits yi pour mu gis ko. Comme
Xam naa yow yaa ngi ko doon maccal, xarit.
Non de, man maccalatuma ko parce que dama ko wax ni soo ma maccalu duma la maccal.
Baax na.
Mais problème bi du loolu de. Problème bi ke ne dama après ma bëgg xaritam bi bàyyi ma, xaritam bi nee na duma bàyyi.
Xaritamu lan?
Xaritam boobu moom di ma nuuru la.
Laa yow, ndekete lii kaala, dégguma woon affaire yi.
May bés déggoo ma kay.
Laa.
Maa bés dégg nga ma, dégguma ma wax la.
Dégguma woon kaa bi de, ndekete lii kaa la, dégguma ko woon, xarit.
Léegi benn jour man dama ko, moom bi mu jógee voyage, dama ko tàggu dem jëndi reer. Léegi ma jàdd kër xaritam bi.
Xaritam lan la, petit ba grand?
Noonu xaritam la nii rek. Nii xaritam la daal.
falaa falaa Nii rek xamel yi connaissance daal, kooku du xarit, connaissance la waa.
Parce que xaritam bi day ñëw si kër gi des fois, may togg reer, muy reer, man ak moom dong ak suñu appartement la.
Waaw.
Mais benn jour daf maa wax ni nan laa lay gisee parce que sa jëkkër mu fi, te tamit man sentiroon naa mu nuurul ma, namoon naa nuur yi daal. Ma tàggoo dem jënd reer, après ma jàdd këram, mu nuurul ma. Léegi nag après
Ah Collé, déedéet, Collé, Collé, néeg bi nga génn, duggaatal. Duggaatal ci biir néeg bi, Collé. Non, sérieusement, duggaatal néeg bi nga génn noonu. Collé, yëpp yëpp nandite daal la ñuy def nii. Moom daal dugg na ci néeg bi, nuuru nañ ko, génn na. Collé, dangaa dugg rek ñu nuuru la. Luy lii?
Ñoom seen kër dafa xaw a bëri nii te daa am ñu mu fa xam, xam nañ ne man jabar xaritam laa. Mais fexe naa daal ba dugg si kër gi, dem si néegam.
Ba nga duggee ci néeg bi, lan moo xew avant lekk xaal bi, xarit? Duggoo rek ñu lekkal la xaal nii ci sa yére yi.
Après ma dugg dem si néegam, mu def mu ne ma naa indaale nuisette, ma ne ko mënu mu indaale nuisette parce que dama tàggoo dem jëndi reer.
Collé, Xaaral, Collé, xaaral.
Yaa xaritam bi, kañ ngeen commencé di def seen yi? Parce que c'est pas la première fois. Waaw kay.
Depuis daaw la, depuis daaw.
Ah, Collé, Collé daa sàcc film bi de.
Man daal li ma si jàpp mooy décembre daaw fekk na ñu nekk si.
Ngeen di laa, kon yéen a ngi laalante.
Non, moom nag problème boobu noonu lañ am man ak moom, parce que man daf may nuuru rek, ma sentir ko, après su paree rek damay bàyyi, man ma dem. Moom nee na lu tax dum ko nangoo bàyyi mu laal. Te man loolu moo ma intéressé si moom. Sama jëkkër moom mën na laal moom, fu mën laal.
Sa jëkkër kay munul xarit. Sa jëkkër bu mënoon di nga dem di xooli xaritam lu mu mëne.
Problème mu nuuru lañ am daal man ak moom.
Yow daal nuuru bee tax nga dem xooli xaritam.
Ah, maa des nuuru dafa neex nag.
Xanaa xaritam gémmañ gu yaatu la yor?
Xarit bi dafa xoolal yaram bi dafa set.
Gémmañu kilo xëtër la yor moom.
Waaw, bu mu tëddee si.
Parce que borom gémmañu rëy yi ñoo dàq nuuru boo.
Damay sentir lu neex billaay. Mais moom daal problème bi du loolu. Xaritam bi dama ko wax mu bàyyi ma. Nee na moom du ma bàyyi, daf may message may bis si, daf may sonal. Su ma ko bloqué mu am beneen numéro.
Collé, newuma la bul génn néeg bi. Collé, nan nga def ba waaji kon da ngaa dugg si kon comme kër gi daa bëri nit. Yow daal munoo woon xaar ngeen gisee fa ngeen daan gisee, foog nga fekk ko néegam pour mu nuuru la simplement parce que sa jëkkër du lekk xaar.
Parce que moom daf ma doon topp naa ma bëgg naa la gis affaire yooyu, dama la namm. Léegi ma ne ko comme noonu la, man dinaa tàggoo suñu dem jëndi reer, mu waxaale damay jàdd sama kër yaay, après ma ñëwaale si yow, comprendre nga?
Waaw.
Après ma dem jëndi reer, xaw naa fa yàgg nag, mais comme dama ko waxoon damay jàddaale sama kër yaay, moo tax xooluma.
Ah, moo tax sa jëkkër Léegi Collé, lekk xaal kese la wala daa am leneen lu fa xew?
Woowu ma, xooluma. Ah, lekk xaal nañ moom, def nañ ba mu baax daal.
Ah, kon am awra gris, vol direct am na.
Non, vol direct loolu mooy problème bi nag. Nee na moom day def vol direct force. Nee na
Yàgg ngeen def vol direct kay, nekkalaat leen ko ci rek, yàgg ngeen def vol direct de.
May ba si nag, wax dëgg neex Yàlla, man nuuru bi moo ma yóbbu woon ci moom.
Waaye nuuru kese génnewu la fa xarit, ma ne ko nuuru kese.
Waaye man damaa bëgg effacé wu si moom balaa sama jëkkër di ko yëg, mais moom nanguwu ma bàyyi.
Foo dégg yow ñam naa ko neex. Collé, jaay ma geer bi. Collé, Collé, jaay ma geer bi laa wax. Xaw ma nob na la, xaw ma taati la la toppee, waaye mooy loolu. Yow foo dégg ñu ne la ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko, fan la am?
Ah, man daal wax naa ko bàyyi ma, daf may message du ma ko faale, mu woo ma, daf may woo nag si biir nit yi, du ma mën a wuyu, wala mu woo ma sama kanamu jëkkër. Su ma woowee sama jëkkër ni ma diw lum lay doyee, ma wax ko leneen, ni ko daf ma doon laaj ndax tey togg naa reer, ma ni ko tey togg ma reer, mais daf maa sonal daal. Wax naa ko bàyyi ma ba sonn, nee na daf ma bàyyi parce que dafa dem ba nob ma. Waaw. Nee naa ko diw sa xarit la, bëgguma mu yëg ko, mais moom daal sóoraale aussi loolu yëpp.
Waa sa jëkkër lu tax doo ko jàngal lekk xaal?
Wax naa ba sonn may bés yi, te moo wax ba sonn xool, te man bëgguma comme ça di lii di bàyyi sama, damay jënd samay produit def lu nekk, mais joŋewul daal, dafa joŋewul, comprendre nga.
Kon kay munul xarit, góor gu cagawul ci kaw ci biir néeg kay.
Voilà, cagawul, cagawul.
Parce que góor bu caga, xam nga ne sa ban góor mooy caga ci biir néeg sa jabar di loolu? Sama xarit, dindi sama voix boobu. Ban góor mooy caga ci biir néeg sa xarit, sa naka, sa jabar di dem di la tromper, waxuma la tromper sax, waaye ak sa meilleur, ak sa xarit?
Ah, man de maa ngi ci xaritam bi moom di nuurante, waaye daal problème bi daal moom.
Di nuurante.
Moom daal day ñëw rek ci lal bi, maay bés ni ko ci bërëx, loolu la bëgg, moom xamul foo.
Waaye yow kon lay naanee sa jëkkër daa mën, sa jëkkër munul duuli gat xarit, munul munul.
Bërëx bi moom dina si yàgg, bu dee bërëx moom affaire bi dina yàgg ci biir aana bi.
Bu la ne?
Dafay yàgg, waaye man daal problème mu foo yi laa am, ba pare buy nàmp sama weeni mel ni ku may màtt.
Sa jëkkër kay xam nga ne ku ko noq mu jël, kii xamul duuli gat, munul.
Day jàpp sama weeni may bés mel ni kuy màtt sama.
Nàmp nga xam ne moo gën a yomb, liir yi sax dañuy juddu rek nàmp, xanaa du nàmp moo yomb? Nàmp rek.
Ma gëj.
Yow nàmp rek foog nga lelli ci sama cus yëpp yóbbu dem tegee na le, ba pare di ma xool sa bëtu ibu dëmm yooyu. Pourquoi nàmp kese? Xale bu juddu sax duñ ko jàngal nàmp. Yow ponkal gu toll ni baayam, yow la ñuy jàngal nàmp yow.
Billaay day nàmp, jàpp sama weeni di ko waaj dagg.
Waa Collé, sëy bi lu la ci teg moom?
Ah, xanaa famille rek.
Famille, sëy mbokk la.
Famille, suñu mbokk la wi, sama cousin la.
Dommage. Cela veut dire boo ci génnee famille ba tas.
Oui.
Mbaa yaa ngi protégé wu rek?
Waaw, man maa ngi jël ay pilule.
Ah, waxuma la yow protégé woo, dama la ne pilule yi pour bañ a ëmb la. Te pilule sax nit jël na pilule, xarit Collé, nit jël na pilule sax ëmb. Nit jël na pilule ëmb.
Yàgg naa si de.
Léegi feebar yi nag, feebar yim la mën a wàll. Kon yow yaa ngi def contact direct daal. Amul dara.
Ah, dama ko mën a bañ.
Kon
dama ko bañ, mais xaritam bi dafa mën. Man moom def na ko.
Xooñ mën na lu
Léegi may toog ba si yàgg, sama xel bi nekk si moom, mais es bi daf ma fat, xaw ma fan laa koy gisee, waaye dama bëgg mu bàyyi ma. Xale bu góor bi nee na daf ma nopp.
Collé, est-ce que xam nga ne nopp gi ma la nopp, ça te dérange pas? Au contraire, danga ci am fierté. Xam nga boo nekkee ci sëy, c'est dommage, dangay nekk ci sëy, sa jëkkër du la faale, sa jëkkër du la toppatoo, bu la soxlaa, sa jëkkër bu la jegee di la xaw a cokk tàppaas sax, di la raay ak di la fóon, xam nga ne kawlal bi la la soxlaa. C'est dommage.
Waaw, man xam naa loolu.
Collé, jaay ma guerre bi ma duul tuuti, jaay ma guerre bi. C'est très dommage. Te problème bi mooy yow bu fekkee sa jëkkër xam nga ne nobeelam bi, nobeelam demu la fenn, sa jëkkër considéré wu la, nga génn ci biti am kenn ku la nopp, si dalay jox tuuti considération. Góor ñi sax dañ koy def. Boo gisee ne sa jabar faalew la, nga génn ci biti benn xale di la bàyyi. Yow jigéen ñi kese ngay, xaw ma góor ñi kese ngay tëddal wala da ngay am ak looy seq ak jigéen ñi?
Non, góor ñi kese lay doon. Copain bu ma am, balaa may bàyyante moom di nga xam lu ma woddoo. Damay toog, su ma amul, su ma toogee affaire yi kii sax, damay gis damay dugg sama téléphone di seetaan ak film yooyu pour rek yëg.
Est devenu accro kay moom kay daal.
Léegi xale bu jigéen boobu ma jàkkaarloo woon, maanaam moom lesbienne la woon.
Waaw.
Léegi daf ma daan jël yóbbu ma seen biir néeg di ma def yooyu, day bàyyi ba seen waa kër ñëpp dem tool. May def yooyu yoo xamante ne mooy loolu, di ma tëddee lu nekk mu ma koy def, naan ma raayal ma sama kanam keeg, defal ma lii ak yu da doon dem sax ba bu maa booleeg magam bu góor, mais kooku mës ta yéeg sama kaw. Léegi nag.
Xale bu jigéen bi nga jàkkaarloo woon, cela veut dire kooku salal la?
Maanaam du sama dara, ñoo bokkoon koñ rek, ñoo jàkkaarloo woon kër.
Waaw.
Léegi nag moom danaan bàyyi ba seen waa kër ñëpp dem tool, mu woo ma seen biir kër, daf ma ko daan def loo.
Ñaata at nga amoon?
Waaw, man boobu maa ngi am ay 10 ans, maa ngi koy fàttaliku bu baax. Léegi moom daf ma daan def loo ay yëf yoo xamante ne man je ne comprends même pas, di ma tëddee, di ma kii, dem ba bu ma boole magam bu góor.
Waaw.
Léegi nag bi ma demee ba affaire yi dem ba metti ci man, ma dem ba mënatuma koo muñ. Dama daan dem sax bi may am 12 ans nag, dama daan dem sax bay boole ay xale pour ñuy tëdd ñoom ñaar. Léegi nag bi ma demee, sama tante boobu ma yoroon, moom mu décédé. Après sama rakk yaay yor ma, ma nekk ak moom ci biir kër gi, moom ak jëkkëram ak doomam bu góor. Léegi nag doomam bu góor boobu tamit, bi muy nekkee ci kër gi, dama doon moindre occasion sax danga daan gis man ma daan tëdd ak moom ak rakam ak doomam bu góor bi.
Yow nga daan tëdd ak moom?
Waaw, ma daan tëdd ak xale bi. Léegi nag ma dem affaire yi, ma dem ba xam ne lii nekkatul loo xamante ne yoon la, ma arrêté ko. Mais bi ma demee ba am ay copain, may bés dem copain bu ma am rek, balaa may bàyyanteeg yow faa ko xam li ma woddoo. Damay tëdd góor ñi comme c'est pas possible. Ku ma génn rek, balaa may bàyyanteeg yow dinaa tëdd ak yow. Affaire bi dem ba métti ma, am naa benn xale bu góor boo xamante ne sax mës naa nekk ak moom, mu nekk ma moom sax, moom moo tax mu bàyyi ma, parce que dafa dem ba mbir mi Dakar demoon da koo soof, parce que dafa ne moom daf maa bëgg te Yàlla rek tax. Ma daal maanaam mënatuma am copain boo xamante ne bëgg na moom te ma yaaxu. Affaire yi dem nag, dafa dem ba dafa kuréel ci man, dama sonn, dafa metti ci man, metti trop ci man. Tey saa yi fi ma toll nii, toll naa ci am jëkkër, waaye mënuma am jëkkër parce que góor bu ma nekkal rek foo ma tëdd ak moom door am jàmm.
Waaw.
Affaire metti na trop ci man. Depuis boobu dama koy xalaat, damay toog di jooy rek, mais mënuma ko bàyyi. Saa yu ma toogee juré ne dootuma ko defati rek, Mais bu ma amee pare, balaa may parente moom rek, faaw ñu sekk dara man ak moom. Affaire yi métti trop ci man. Métti na trop ci man, te instant yi toll naa ci am jëkkër. Xale bu jigéen boobu yàgg na sama àddina, ndax lii yëpp ma ko xamee, moom moo ma ko def loo, moom moo ma def loo lii yëpp may def nii.
Mais yow, jigéen ñi kese ngay, xaw ma góor ñi kese ngay tëddal wala ngay am ak looy seq ak jigéen ñi?
Non, non, góor ñi kese lay doon. Copain bu ma am, balaa may bàyyante moom, di nga xam lu ma wóodoo. Damay toog, su ma amul, su ma toogee affaire yi sax, damay gis damay dugg sama téléphone di seetaan ak film yooyu pour rek yëg.
Est devenu accro kay moom kay daal.
Bu yàggul dara. Même pas 6 mois. Fekk ne avant mu may takk, dafa divorcé woon. Léegi mu takk ma, man ak moom 6 mois de mariage lañ am. Léegi mu takkaat exam boobu mu bàyyanteel, muy deuxième femme, te man ak moom 6 mois de mariage rek lañ am.
Ex jabar wala ex copine?
Ex jabaram.
Waa.
Te man ak moom 6 mois de mariage
TikTok tapote leen, bari ngeen fi de, tapote leen. Xam nga buñ tëjee commentaire yi rek ngeen bàyyi seen loxo. Ah waa, baax na. Ñëwal YouTube.
Te 6 mois de mariage rek lañ am.
Bari ngeen.
May best li metti ma, xaw ma nu ma war a def. Inspi di wax ak may wax ak yow, maa ngi suma sama kër papa parce que mënuma koo digérer, mënuma toog. Affaire yi métti na daal, ma soxla ay conseil, ku ma jox conseil tout. Doo comprendre, billahi, sonn naa trop.
Yow Kon ba mu takkee xale naka ba mu takkee exam bi ba léegi dangaa ñibbi sa kër yaay ak sa kër papa?
Waaw.
Pourquoi?
Parce que mënuma koo supporter, may best, dafa metti nga takk mu may xale bu ndaw, même pas 6 mois nga dem takkaat ko. Man damay xalaat, ça veut dire que ne man damay xalaat ne man kii bëgguma woon, daf ma takkoon ngir fajama meer wala yooyu noonu.
Lan la, nan la, naka lay comporté woo ba mu takkee xale bi? Yow ba mu la takkee, seen comportement am ci yow, xaw ma nu may formuler sama phrase. Naka la doon comporté woo ak yow ba mu la takkee avant que le di ñëw?
Metti, metti.
C'est-à-dire?
Di xuloog man, des fois mu téye sama xaalis, war maa jox ndékki. Des fois su ma waree jox reer, doxi ba heure bu ko neex doog maa jox reer. Di xuloog man, dóor, saaga, loo xalaat ak def na ma ko si 6 mois.
Dóor, saaga.
Wallahi.
6 mois de mariage.
Billahi.
Ah kon yes.
Loolu yëpp ma koy moon yow maa bés mu xëy xëy rek def ma lii.
Déggal ma cerveau de moineau bi naan tayu ko. Yéen daal lu ne rek sëriñ, sëriñ daal mooy def lépp daal. Ah xarit.
Conseil daal nekk.
Dama ne ba mu takkee kii, est-ce que jot ngaa wujjante tuuti ak moom ci kër gi wala daa takk rek nga dem sa yoon?
Déedéet, dafa takk rek, dafa takk la naan demee rek.
Nga buub say bagage.
Ma dem sama yoon. Mais xale bu jigéen bi kim takk daf ma romb hier, mu romb ma ànd ak waa ay gangam, affaire yooyu noonu, di ma gaara waale daal. Naan buñ am na ñoo xam ne buñ leen noboon duñ leen takk, xale bu ndaw ñu koy takkal wujj. Ay xale yu ñuy takkal wujj kay. Affaire bi métti ma nag, mais waxuma ko dara, dama koo bàyyi mu paase ma dem. Mais moom daal Yàlla xam daal doy na. Te gis nga sama profil, man judduwuma.
Dëgg la.
Mais bés problème yi daal ins bi mënuma tanuma lekk, tanuma naan, ndax sonn naa.
Dëgg Yàlla, tu es trop belle en plus, trop trop belle. Waaw, malheureusement nag ma chérie, lu ne fàng kenn du ko jeex. Ku dégg sa histoire bi xam ne jabaru faj ngi mer nga, waaye doo jabar joo xam ne dañ laa bëgg takk la. Ñaata temps nga génn ak waa ji mu takk la? Yàggul de.
6 mois.
Waaw, mu ngi noonu nag. Ma ne ko 6 mois la génn ak waa ji mu takk ko. Jabaram ji la bëggoon naqaral. Boo ñëwul ma takk keneen, jabar ji foog ne ex bi foog ne day caaxaan, mu takk la, dugal la ci biir kër gi. Ba mu la takkee kële fiiraange jàpp ko, parce que ñoom ñaar dañoo nobante, mais no nobeelu sauvage lañuy dund ñoom ñaar. Waaw, ñoom daal fu mu méttee rek, kii bu la defee lu la métti tey nga ko gën a nob, ñoom yooyu la ñuy dund. Ba mu gisee mu takk la nag, mu xam ne jëkkëram ji bu dellusee dina ko waaw, mu dellu si ñëw jël place am, yow nga tëb. Te gis nga daa dugg si rek nga génn. Dangaa ëmb.
Mais mënuma ko si ma gis ba noonu.
Ëmboo ma chérie?
Déedéet.
Sa jëkkër ba nga génnee kër gi ba léegi, lan mooy réaction am?
Daf may woo, ma ne ko Daf may woo tout le temps di wax ay waxam, ay nangam ak nangam, ay dugg na fii, yow laa bëggoon, nangam, bëgguma keneen. Man daal nee naa ko sama décision, man déjà soo ma bëggoon doo ma def li ma def de un.
Ma chérie, ay nangam ak nangam, man yooyu laay bañ ci explication. Coucou bébé, ça va?
Tout le temps daf may woo. Man inspi si projet moment de divorce laa nekk ak moom. Ndax nee naa ko may ma sama baat, ndax boo ma bëggoon doo ma def yenn yi. Dund naa ak yow c'est 6 mois. Nga may métital, di ma dóor, di ma saaga, di ma def lu nekk, ma koy muñ. Tey ji nga xëy xëy rek dem defaat ma lii, kon ça veut dire que ne bëggoo ma. Man nag li ma bëgg mooy nga bàyyi, nga may ma sama baat, ma dem sama yoon, xooli li gën ci.
Ma chérie, ba nga ko nee mu may la sa baat, lan la wax?
Est-ce que dañ xam moom dama may sama baat, wax naa ku nekk, wax naa am ma wax bañ.
Maa leen di ñuus de, sama jëkkër ngeen di wooye yoro, dama leen di nopp.
Mes parents aussi.
Déggal ma kii naan heureusement ba bijou nga bind. Nee na bijou, bijou, heureusement ba bijou laa def, defuma bijou. Ma sonn man mu naan bijou. Tamit boo mënul français te ngaa wax olof. Làkk olof gënut a yomb ngay bijou di rey sa bopp noonu ci français. Neel fóon, neel fóon xarit, bindal fóon ngir Yàlla. Ay bijou, bijou. Wuy ma xarit.
Waaw.
Sa jëkkër ji, ma chérie, bu fekkee sëy bi munoo toog, munoo toog wujje ak sa kële na le, ma chérie, demal sa yoon, parce que gis nga, nga dem sa yoon sa moo gën a yomb nga duggaat ci kii bi, nga duggaat ci sëy bi. Parce que fii boo fi to bu la leere na sa jëkkër ji buggu la, mooy lu ma la xamal ne lu ma la waxati rek nee ma dangay duul, ma chérie. Kii nobu la tey, nobu la ëllëg. Kër gi boo fi toogee sa bopp ngay ñoñatal, nga amee fi guwaata te du tee si biti nga jëm. Kon nag na la yombalal affaire yi, na la yombalal affaire yi, ma chérie. Mooy mu may la sa baat, moom mu nekk ak jabaram jooj, puisque moom la bëgg, bàyyi leen ñoom ñaar, nga dem sa yoon. Te jabar ji déjà mu ngi lay sànni trac yu diis, te yooyu mu lay sànni noonu, yemu ko yemuy ñëw pour jëf, boo leen gisee ñoom ñaar, sa xol bi dina viande hachée. Xarit, génnal ci lii, fii xajoo fi, yow tu es de trop. Couple ñaar la, du ñett, ñaar la. Góor am na ñeenti jabar sax te am na kenn kum ci gën a nopp. Kon couple ñaar la, couple du ñett de, du ñett, du ñeent, du juróom, ñaar kese la. Ngi noonu xarit, courage en tout cas. Te bruit bëri na trop. Allo?
Allo, oui, maa ngi.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Kenn déggu la xarit. Alhamdulilah.
Bon, man dama ka man bi may am 5 ans, dama nekkoon ci suñu benn village.